Asalaamaaleykum. Ah, Ñu nga am monsieur Diouf Laurent.
Maaleykum. Waaw.
Foog naa yaay, su ma jumul, yaay président arbitre fii Kaolack.
Waaw, man la de.
Ñoo ngi lay ziar, monsieur Diouf.
Waaw, maa ngi lay fay.
Yaa ngi am jàmm bu baax a baax.
Ça va bien.
Naka yi de, yéen a ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi ci jàmm, waaw.
Aca, ñu gis leen ngeen def liggéey bu rafet, macha Allah, fii ci diwaanu Kaolack ak li ko wër.
Waaw, loolu sant Yàlla rek, parce que arbitrage moom lu ja neexul. Te vraiment xëj na Yàlla moo ñuy dimbale boobu ba léegi rek. Xëj na problème yi ñuy dégg feneen, Yàlla def na xëj na amaguñ ko fii quoi. Ñu ciy sant Yàlla. Du suñu kii nag, waaye nag xëj na dañ ciy sant Yàlla daal.
Naka combat yi fii, mbaa amul ay jafe-jafe? Bëri leen si ay jafe-jafe fii, combat yi am fii au niveau de Kaolack?
Waaw, moo bon, boobu début ba léegi, tey ñu ngi ci suñu 10e journée.
10e journée.
Presque am nañ ay 100 combats, ñaari recours daal ñoo fi jàpp rek.
Ñaari recours.
Ñaari recours daal vraiment.
Si presque 100 combats.
Ci 100 combats lutte avec frappe.
Loolu mën nañu ko juger lu abordable.
Waaw, vraiment moom plus que abordable, parce que vraiment ñu ngi ciy sant Yàlla quoi. Xëj na aussi Yàlla moo ñuy suturaal, parce que arbitrage moom da di lu jafe quoi, neexul. Te xam nga rek, man daal damay jàpp ne daal Yàlla moo ñuy suturaal daal, waaw.
Mais fan yi dañoo gis problème arbitrage dafa bëri lool boo génnee si àll bi. Luy problème bi? Arbitre yi dañoo amul formation bu doy wala nu mu demee?
Non sax, bon.
Mais dañoo gis problème arbitrage dafa bëri lool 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 fan yi ci àll bi.
Waaw, loolu am na, waaye arbitre yooyu ngay gis yëpp, kuñ ci formé wul amul. Xëj na nag des fois waa dafa am yoo xam ne parce que ay nit yemuñ quoi, parce que mën nga am.
Mais daa am lu ñu leen di jiin tamit, yéen arbitre yi. Dañ naan dafa am arbitre yoo xam dañoo am ay mbër, te loolu xam nu mu war a mën a nekkee.
Waaw, loolu moom bu fekkee am na.
Amateur yi ñoo koy wax de.
Waaw, loolu ma waaw ma ne. Bu fekkee am na, parce que amateur moom gis-gisam rek lay wax. Bu fekkee loolu am na moom, vraiment lu ñuy ñaawlu la. Mais li yoon tey yoon moom, arbitre warta am mbër, warta am mbër sax. Même bu fekkee nit ki yéen a dëkk sax, da nga ko war a atte rek te Yàlla tax, selon le règlement. Waaye ay di faralaate wala di am position kii nii, vraiment kooku arbitre bu koy def it, vraiment doo waxuma ne arbitre nga, mais vraiment du sa cër.
Xam nga ne arbitrage dafa am solo lool ci làmb, parce que arbitrage mën na defar làmb, mais mën na yàq làmb. Man dama koo jàpp comme ñoo policiers yi nga gis fi benn lañu, parce que arbitrage bu jaaree yoon, lamb dina jaar, mais arbitrage des fois bu ñu amee nuñ doxalee rek, lamb ji fa lay jaar yàqu.
Waaw, xam nga arbitrage moom moo mel noonu, parce que tey lamb bu doxee arbitre bala, bu yàqoo arbitre bala. Des fois nag bu fekkee lamb yaa ngi dox, doo dégg arbitrage de, doo dégg kenn kuñ ŋàññi arbitre. Mais bu fekkee nag am na une, deux, trois, ay trois problème mu arbitrage rek, ñu commencé nag singili arbitre yi. Mais nag xëj na loolu la ñu Yàlla cëralee. Mais nag vraiment arbitrage, c'est le début, c'est au début et à la fin. Moom daal mooy lamb ji bu doxee ñun la, bu yàqoo ñun la. Waaw, mais des fois bu fekkee nag, parce que aussi yii nga may wax nii, boo seetee gala yi ñu tëgg, liñ tëgg Sénégal ren, mais li ci yàqu bëriwul, mais yi jàkk aussi.
Passé moom, fan yi passé li ci yàqu dafa bëri. Am na lamb joo xam ne moom peut-être loolu problème mu organisateur yi la, loolu dañ ci d'accord, mais yiñ gis fan yi, parce que man dem naa keroog Patar, ñaari lamb am na fa yoo xam ne problème arbitrage moo ko yàq.
Waaw, xam nga li amoon Jaxaw, xam nga li amoon Jaxaw, envahissement terrain la woon. Loolu amateur la woon. La xewoon Patar nag, comme bon, xaw ma tenants yi ak aboutissants yi.
Mais seetaan nga vidéo yi.
Waaw, gaa yaa ngi naan ay affaire arbitrage, ay gala, mais ceci étant dit daal moom gis nañ ne daal temps yi moom xaw na am kii nii. Bon, te des fois comme bërëb yi ñu am, bërëb yi mu am, xëj na ñooñu balaa saison, comme ñu ngi ci tëjteelu saison, balaa saison bi ñëw, xëj na dinañ def genre recyclage pour mën a gàggantiwaat arbitre yi, parce que aussi arbitrage moom neexul. Te xëj na ku ci Yàlla muccal rek wala mu jàppale la rek moo fi nekk.
Dañuy ñëwaat ak yéen si problème pesage bi. Pesage bi, gars yi ñoo ngi koy jooy, amateurs yi ñoo ngi koy jooy wàllum pesage bi, parce que pesage bi dañ na fii au niveau des régions, mais bu ne ba Dakar ba tey am na fa pesage bi, problème pesage bi, ndax gars yi amateur dañu bëgg di gis poids léger yi dëgg dëgg dëgg, ñi nga xam ne ñooy ay poids légers, ñi tax ñuy wax poids léger, dañ leen bëgg a gis, mais bu ñëwee duñu mën a bëre ndax pesage bi quoi.
Waaw, pesage bi moom man du ma ci mën a sori. La ca waa Malick waxoon rek, man loolu laa jàpp daal. La ca lam ca waxoon kii, xam nga ñun fii am na temps dañ ko doon def fii Kaolack.
Dañ ko doon wax ay gala yi Luc Nicolaï organisé fi yëpp, dañ doon indi balance di peser nit ñi. Mais c'est que ñun fii problème bi ñu am mooy, xam nga, boo dee Kaolack te mi à côté gars yi di bëre, généralement dafay gars yi ñu bind, par exemple mbër dem Gandiaye bindu léger, nga ñëw fii nga xañ ko ko, dañuy copp naan bindu na fii, bindu na fële. Waaye société bi daal, loolu daal problème la boo xam ne daal dañu war a toog xëj na waxtaanee ko daal.
Waaw, Moussa Diouf, di la remercier, di la sant, di la
Waaw, ok, maa ngi lay sant di la gërëm.
Lan ngay wax waa Général TV?
Voilà, ok, merci. Waa Général TV, xanaa di leen encourager rek et Général TV ca kaw ca kanam rek, waaw.
Merci beaucoup.
Voilà, ok, merci.
Déggum sama gaay, yaakaar naa jëmu ji miin ngeen ko, ku ko xamul dégg na ko, muy Cuuj wala nga ne Ibrahima Sow Cuuj, borom Jaafat, borom Kaolack ak li ko wër. Mbër, ziar nañ la.
Di la delloo ziar bu wér wér a wér, général.
Naka yi tey, mbaa am nga jàmm?
Waaye alhamdulilah.
Baal ñu àq si julli.
Baal nañ la, di la baalu àq yow tamit.
Yàlla boole ñu jéggal.
Fekkee déwén yu bëree bëri, sa liggéey aussi Yàlla barkeel ko, ndax gis naa ni nga koy def. Alhamdulilah rabbil alamin lañ ci mun a wax.
Ki mooy le grand champion Cuuj, yaakaar naa ku ne xamee na ko ci wàllu lamb, mais tey du ñëw en tant que mbër parce que loolu day yaatu, du fi xaj. Day ñëw en tant que Cuuj, président écurie wala coach écurie. Ah, nga wax ñu si loo gis si lamb Kaolack. Xam ne dina def édition spéciale, ñëw jël si la Cuuj en tant que mbër ak sa carrière, parce que yow ndaanaan nga, Kaolack def nga fi lu ne, Sénégal ku la xamul amul. Waaw, mais tey nag dañoo ñëw ci lamb ji fekk la fi en tant que coach, dañuy waxtaan yow en tant que coach, en tant que membre tamit si CNG bi, foog na CRG bi Kaolack. Ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Jërëjëf général. Waaw, côté yi ma laaj yu ne am na lu ma si mën a tontu, mais yaakaar naa am na loo xam ne sax askan wi mun na ko waxal seen i bopp, ndax li ma siy wax mun naa wax ne li ma fi askan wi ñoo ma ko gën a xam. Kon dama si mos tuuti rek, mais yaatal bi yaakaar na askan bi ñoo ko war a def.
Dinañ ñëw ba si yow def édition spéciale loo xam ne sa carrière lay doon, incha Allah rabbi.
Waaw, jërëjëf. Même loolu si am aussi dina am ñoo xam ne Ñoom dinañ ko fekkee mun si xuus.
dinañ ko fekkee. Incha Allah.
Xam ne xëy na mënuma ko ci xuus. Waaw.
Mais Cuuj bu Njaafat, Cuuj le grand champion, Cuuj def lu ne si làmb, ëlbatu koy gisaat ay boyam di bëre. Tey nga indi sa mbër, yaakaar naa am nga mbër tey wala amoo ci mbër?
Non, tey dama ñëw en tant que membre CRG, en tant que membre bokkaat encore si comité d'organisation bi. Moo tax tey gis nga barsi bi ma sol tey. Su fekkoon tey sama mbër mu ngi bëri, non, tey du ma bokk ci comité d'organisation bi, parce que ñun noonu lañ ko tëralee.
Mais Cuuj, en tant que champion, en tant que ancienne gloire, grand champion, est-ce que booy yi nga gis nii li ñu bëre doy na la léegi?
Waaw, lamb benn côté neex na. Neex na trop fu mu ne nii, mais am na benn côté boo xam ne it dafa xaw a sooxe. Mooy lan? Nit da nga war a taxaw en tant que mbër, mais waruloo ñëw taxaw rek koo xam ne dama ñëw pour gis naa général di ko def rek naa ci bokk, mais dafa war a nekk si yow ba pare nga ñëw pour bégal ci askan wi. Pour lan? Pour def li nga xam ne moom nga bëgg, moom la askan wi aussi di xaar. Mais li may gis fii nii léegi, da ngay ñëw tant que général mu ngi bëre di dem di amay ndam, bon, yow tamit nga bëgg a bëre. Te est-ce que yow pare nga ni général pare, wala gëmee nga ni ko général gëmee? Mais yow ndam rek nga bëgg a dem lijjanti ji. Kon ndam loolu lu la koy xañ day yomb, te dañ la koy xañ si benn côté, nga jiiñ ko général moom a ko xañ, wala ma Samba wala ma Demba, or que yow yaa parewul, waaw.
Cuuj, nu mu gisee lambu Kaolack? Ndax lambu Kaolack mooy avancé. Xam naa seen temps foofu la lamb gënoon métti, mais melutoon nii.
Waaw, bëggoon naa tey ma tombé ak lamb ji comme nii mu mel nii tey, ndax lan? Mbër yi dañoo bari biir Kaolack di jongante ci seeni biir. Xëy na nag ñun suñu jamono tombé wut ak mbër yi bëree nii ci biir Kaolack. Feneen lañ doon jóge di ñëw Kaolack, mbaa ñun ñuy gën di leen fekki. Mais su fekkoon ne rek tey comme nii koñ bu ne am ay champion ñuy jongante ci seen biir, lambu Kaolack jamono jooju noonu yaakaar naa dana doon gën a neex.
Ata le grand champion, ñu rak ko foofu, dinañ ko gën a yaatal incha Allah. Lan ngay wax waa Général TV?
Incha Allah, Général TV, jërëjëf, sa liggéey rafet na, yal na Yàlla barkeel, barke rek am solo. Jërëjëf, kontaan nañu si yow bu baax a baax.
Jaajëf, merci beaucoup. Ma la ko waxee, dinañ ñëw ba kër ga toog ñu def émission Cuuj sa carrière, nga wax ñu sa carrière, sa wàllum lamb.
Incha Allah rabi, yow yaa ma moom.
Jaajëf, merci.
Si man dina yomb.
General TV don't give me that, give me goal, camera man. General TV don't give me that, give me goal, camera man.